Kon bu ñu wuyu see sant Yàlla. Ab gor nag duñ ko topp, dañ koy téye. Moo tax bi ñu ko yëgalee, ñu bàyyi suñu yitte yu bëree bëri, daal di ñëw teew ci bis bi. Ndax képp ku xewlee boo sañoon ni ñëw wuyu ci la, rawatina nag ngay jullit, ñuy jullit, ñu bisu mbégte, dañoo war a ñëw teew. Ndax ab doomu aadama buy dund da nga koy ñëw teewee si ay bisam. Bul xaar ba safaan ñëw nga doog a ñëw. Loolu dafay nit ak kiñaan. Moo tax dañuy ñëw ci ba muy neex, ñaanuñ ko Yàlla bu leen amee ci mu ñëwaat, incha Allahu taala. Waaw, loolu moom.
Ayca, mi ngi noonu, mbokk internetu Dakar Buzz, comme niñ leen ko waxee rek, ba tey ñu ngi ci xew Soumboulou bi, waaye nag ñu fekk fi xale bi nga xamante ni tabarkàlla, nee naa leen simple am moo tax dëkk àddina yëpp bëgg ko, macha Allah, ak yërëm xale yi ak taxawaay bi nga xamante ni am na ko rek ci wàllu presse bi, muy Bijou. Bijou nag, ku ne xam na ne moom la ñu joxoon premier njëkk bi bi ñuy wàccee Soumboulou fii, gisoon nañ ko fi, macha Allah, ay teraangaam ak ay kàddoom yu rafet. Bijou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Léegi looy reetaan?
Damaa xam fi ngay terminer.
Léegi daal kaa bi jeex na, su jëkkër takkul jabar, léegi yooyu yëpp amul.
Fen de.
Moo mën a am jàmm.
Bilay.
Ñu gis la tey ci sa tudd doom bi, ban yëg-yëg nga am?
Kontaan vraiment, parce que déjà man ku ma xam xam ne bëgg naa xale yëpp ba pare. Déjà su si boolee nekk xale boo xamante ne papaam ak yaayam dafa am fu ñu la teg, su juddoo da ngay kontaan, sa xol dafay sedd. Donc kontaan naa vraiment, rax ci doole ñu jël ko tuddee ko Soxna Jaara, nga xam ne jigéen bu nekk bëgg nga mel ni moom. Sama xol dafay gën a sedd. Donc may remercier encore une fois Soumboulou ak Xaas ci cër biñ ma jox. Kontaan et di wax bébé bi: je serai là, tata sera là pour toi.
Ayca, mi ngi noonu, macha Allah, sa digganteeg Xaas dafa rëy. Soumboulou nekk jigéen, nga nekk jigéen, macha Allah, nga nekk référence nag ci sëy. Ñu lay ñaanal Yàlla sëy bi yàgg lool ba ngeen màgget. Yan kàddu nga koy, yan conseil nga koy jox rek pour mu gën a góorgóorlu ci sëyam?
Soumboulou, yaakaar naa ni su ma jàngul si moom, du ma ko jox conseil, parce que mun naa ni avant dama doon tibbal Xaas lu bëri, daf may woo: "Njaay, tibbal ma añ, tibbal ma lii, defal ma supp", affaire yooyu. Mais depuis bi mu sëyee ak Soumboulou ba léegi, musuma ko tibbal benn yoon. Lu mu may wax mooy Soumboulou mi ngi may toppatoo bu baax. Te man loolu dama ko gis si moom. Gis na nit parfois da nga koy gis mu am changement, ngay gis ne mu ngi évoluer, que la personne est heureuse, que mi ngi bien ci biir këram. Donc tey Soumboulou, yaakaar naa damay jàng si moom, parce que souvent nit yi dañ leen di nekk di leen dugal si ay coow yu bari, mais da nga koy gis mu nekk si kanamu jëkkëram di koy défendre, wan leen ne man ak sama jëkkër ñun ñoo far. Donc loolu yaakaar naa lu ma war a jàng si moom la. Xanaa di ko wax juste fi nga ko jàpp foofu la, continuer. Man moom kontaan naa si moom vraiment. Te su ma fi ñëwee ak sama doom yi, daf ñoo accueillir ba sama doom yi ne dootuñu ñibbi, fii la ñuy dëkk, naa dem jëli seen valise indil leen ko. Donc loolu nit ku baax rek moom moo koy def. Ma koy remercier si li muy def yëpp, di ko wax na ko gën a continuer, parce que ñun ñëpp kontaan nañ vraiment.
Mu ngi noonu, ku nekk nag xam na ne Xaas moom, comme ni ma koy wax saa su ne, boo waxee ma ne ko say mbir a ànd ak coow, yow rek coow la gannaaw yaay borom Xaas. Léeg-léeg coow li xaw a bari trop ci côté am, léeg-léeg ñu dugal ci tamit soxnaam, muy bu bari ñoom nu muy métti. Yan conseil nga koy jox?
Bañ a déglu, bañ a déglu, parce que nit ci moom bu fekkente ne da nga leen di déglu wala ku wax nga tontu ko, su yàggee sa soo moytuwul da ngay def. Te yaakaar naa ni parfois nit yi dañuy bëgg tellement takk si yow pour am buzz ba daf leen di jaral ñu créer la lu nekk. Donc ignorer leen rek, et puis de toute façon lu dul dëgg du yàgg. Te je pense que sa entourage, sa famille, bu ñu xamee yow la kan, ndax lii def nga ko wala defoo ko rek, doy na. Après ñi si biti nag mënoo leen empêcher ñu juger la, donc bàyyi leen rek ñu juger.
D'accord. Tur bi naka nga ko gisee, Maam Jaara Bousso borom Poroxaan? Ba pare ñu jógee ci Poroxaan barki démb.
Déggoo ma ne la am na xale yoo xamante ne bu ñuy judd la ñuy indaale seen tur. Mënoon na juddoo beneen période, parce que ñu ci bëri dañ ma doon woo: "Sa jabar ji amagul doom ba léegi." Man leen may leen, ñaanal leen ko jàmm. Donc bi Poroxaan jub see, xale bi gane àdduna. Donc buñ ko tuddeewul woon Maam Jaara sax du logique, d'autant plus que ay waajuram ñoo xamante ne dañu fonk Serigne Touba, nekk ci famille mouride. Donc tur bu neex la, tur bu baax la, tur boo xamante ne bu jëlee ay jikkoom vraiment ñun dinañ kontaan si moom. Donc comme nee nañ turando da ngay jël si moom juróom-ñaari jikko, sedd na sama xol trop vraiment.
Macha Allah. Mënuñu bañ a wax ci taxawaay bu rafet bi nga xamante ni moom nga am ci réew mi. Saa su nekk Bijou ñu ngi koy gis, mi ngi ci ginnaaw xale yi. Nee naa leen Bijou du statut lu dul jàpp leen ci don yi, couche manqué na wala meew manqué na wala soow manqué na. Lan moo tax nga xëy rek am yëg-yëg ci xale yi di leen jàppale?
Man nag nii laa mës mel, même bi ma nekkee xale, sama cousine yi wala yooyu bu ñu ñëwee vacances, man maay nekk seen yaay, d'autant que Ay un an laa leen di magee, 2 ans, mais nii laa musa mel. Suñ ma joxee sama xaalis goûter, ma jël ko jëndal leen goûter, toog ak ñoom di leen dajale yu kenn xamul, solal yére fii yu kenn xamul. Nii daal laa musa mel si xale yi. Bii nii moom, comme ni ma koy raconter tout le temps, dafa am sama benn collègue bu tudd Mami, pouponnière Mbour bi ñoo amoon problème. Moom mu woo ma, mu ne ma: «Est-ce que doo utiliser sa notoriété pour aider leen ñu am ay yu ñu soxla pour xale yi?» Ma ni ko: «Ok, pourquoi pas.» Ñu collecté quelques jours, am 300 000 yóbbu. Mais je suis allée là-bas, je suis tombée amoureuse des enfants. Dañu waxoon dañ fay dem def une heure, finalement ak sama xarit bi Zahra ak seen waa kër, journée bi yëpp lañ fa passé, mënuñu woon génn pour dem. Après ma ne lii dama koy def chaque année. Chaque année nag ma yokk benn pouponnière, don yi di yokk aussi. Année dernière ñi ngi woon ci 6 pouponnières, bi ñuy dem ëppal nañu 8 millions, te 6 millions moo nekkoon objectif bi. Donc ren ñi ngi ci 7 pouponnières bu Parcelles, Touba, Thiès, Kaolack, Mbour, Diourbel ak Saint-Louis lañ si yokk, pour remercier bu baax Ismaïla Sarr nga xam ne dafay jàpp bu baax si don yi. Donc ñi ngi collecté, ñi ngi si 2 millions, des na 5 millions.
Mais gars yi ñu ngi ñëw bu baax.
Gars yi ñi ngi ñëw, c'est que sénégalais en général, dernière minute bi si lay jot don yëpp. Te fin février lañ bëgg a clôturer vraiment pour début mars ñu mën dem yóbbu don yi, parce que xam nga rek après koor gi day ñëw et tout ça, c'est compliqué. Mais maa ngi joxe numéro yi, publicité gratuite waa Dakar Buzz.
Force.
Donc pour que si bëgg a jàpp, am nañ ay numéro: 78 196 34 34 mooy suñu numéro Wave, Orange Money plutôt. Numéro Wave bi 75 527 76 76. Ku am don en nature aussi, boo ñu woowee ñu connecté ak yow pour récupérer ko, parce que dañu amoon un problème mu fu ñu koy stocké, mais léegi am nañ ko, alhamdulilah. Donc jàpp leen si waa Sénégal ñëpp dañuy xeeb, mais sénégalais yëpp, imaginez ku nekk bu ma joxoon 100 francs, ñaata lay nekk? Xale yi dañ siy dund at. Donc jàpp leen si.
Wax nga ko léegi, Ismaïla Sarr mi ngi ciy jàpp. Ñu jógee nag ci coupe bi barki démb ba gars yi ngénte dimanche passé, dégg naa bi nga doon seetaan xawoon nga xam.
Sama jëkkër dafa mujj mu ne ma: «Xama lan la, bu dee munoo xool tiro bi da ngay génn stade bi, doo ma indil problème.» Mujj gi suukar rek lu nekk la ma doon jox, man xamatuma fu ma nekk. Dama doon tari ay saar di tari faatee, mujj gi ma jaxase ci xulloo, ma ni man nag tiit na. Non, da ngay ñaan Yàlla. Li ma ñaan Yàlla jour boobu, yaakaar naa gëj naa ko ñaan Yàlla, yàgg na. Mais dafa mel ni sénégalais yëpp même communion bi la ñu amoon, ñun ñëpp a bëggoon coupe bi, noonu lañ ko bëggee woon. Cheikhou Kouyaté, bu may waxtaan ak moom si veille bi, mu ne ma match bu mel nii musuma jouer match bu am ampleur nii, tu vois. Donc ñëpp ñoo àndandoo woon bëgg benn affaire, xol yëpp ànd, ñun ñëpp ñaan ko Yàlla may ñu ko. J'étais tellement contente. Non, sama joie mënu ma leen ko expliquer sax.
Ñu ngi lay jaajëfal. Maintenant balaa loolu rek damay ñëw ci sama dernière question. Mais Bijou, bu gisee Pape Cheikh Diallo tey di tudd doomam yi di ko tooñ jëkk sa jëkkër, lan la ciy wax?
Mais dara, ñoom ñaar ay xarit. Xanaa xamoo Pape Cheikh si télé bi lay wax, mais bu gisee sama jëkkër day sëgg.
Da ko rus.
Da ko rus ba pas possible. Mais xam na ni que si tooñ la et que Pape Cheikh, booy gis ku ma bëgg si àdduna, boo compté benn, ñaareel bi moom lay doon. Daf ma bëgg ba bu may xool sa yaram dafay daw. Donc Pape Cheikh, comme lu may wax nit yi tout le temps, dañ naan ma lim lay tooñ du la déranger, du mus a wax lu mën a xari, parce que xam naa si xolam nan la mel. Daf ma bëgg ba bëgg sama doom yi, amul si ñoom sago. Donc moom c'est mon frère, love you.
Léeg-léeg du wax sa jëkkër xaw a mer?
Même pas, dañ koy reetaan man ak moom.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci.
Ayca, mi ngi noonu. Léegi nag Malick, xam naa ne dañuy daal di continuer parce que ay teraangaam ñëw nañu. Léegi nag dañuy daal di waaye kii du aji ma yow aji, xam nga li ñu war a Daa am lu ñu war a pelloo.
Naa la ça va. Waaw, loolu am.
Est-ce que duma xaar ba si kanam ma ñëw?
Ci kanam bu la neexee, loo ci neex, kontaan na ci bis bi.
Waaw, bii tànk la. Waaw, ah waaw, tànku ndey bi la. Ah waaw, bii mooy tànku ndey bi. Ah waaw, kon yéen bu ngeen ñëwaatee nu ngeen di def?
Ah, ñun de tubaar fa kàlla, bu ñu ñëwaatee rek day gën a neex, ndax tubaar fa kàlla da ngeen ñoo jox jeeg bu nu neex muy Soumboulou Bathily. Tubaar fa kàlla ñëw di defar ba mu baax, di togg ci mën a di yëkk ci bool yi, bëgg sama géer, bëgg ay gorom, bëgg ay njëkkeem, di defar ba mu baax zéro faute. Kon tubaar fa kàlla kooku ñun dañuy tudd rek, defaguñu dara. Buñ jàkkale ñu xam ne léppay dëgg la, mais kenn du ñoom. Mais temps Aminata Ndiaye ngi ni yaayi borom xaas, tubaar fa kàlla, macha Allah, lépp moom la, ndax nee na ku jéem tële sa ndey tax, mais ku man dara sa ndey tax. Te tubaar fa kàlla dañ ne doom ja ndey ja ku ko bañ, tubaar fa kàlla sa ndey baaxut. Te tubaar fa kàlla ndey mooy feeñal fi mu toll nii lu doom def, waaye doom mooy feeñal lu ndey def, ndax bu ndey liggéeyee ba dee te doom ja gontuwul, loola du mën a feeñ. Mais tubaar fa kàlla, macha Allah, ndeyam dafa liggéey. Mais Ablaye Diop Khass kenn du moom sama géer.
Man jom mbaaco ma taar ba gaañ satu Lat Joor bi, Lat Joor Ngoone Latit Jóob, Ngoone Jóob la bokkal yaay, Pape Seen la bokkal yaay. Tubaar fa kàlla masàllaa, dañ koy jiin di ko tagg ba baa ñu. Xam nga lan la ma gën a neexee? Kuy sëyi xaas ñëw def ba mu baax, di fi ngénte ay doom kenn du yëg, di fay ay luyaas te kenn du yëg, di joxe ay dépasse te kenn du yëg. Bu dee Yàlla tere Yàlla bu mu am la gën a metti ñuy jooy, xaas day ñëw def fa la ca war. Dama ne ñun dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, yokkoog ndam. Mbañ jom mbaaco ma taar ba gaañ, kenn du moom sama géer, barke yonent bi. Man soxna Jaara yaay Faal nag moo ma tax a fuuy, moo tax ma njëkk a génn léegi singal, mais kenn du Nogay Jéen mi ngi nii toog. Aminta Jéen ak Nogay Jéen ñoo bokk ndey ak baay. Tubaar fa kàlla ak Kumba, tubaar fa kàlla ma nga nee toog, tubaar fa kàlla yéen ngi koy seen. Yoo tamit seen yaay taaw njëkk a juddu, njëkk a baax, njëkk a màgg, njëkk a tekki dara. Taawoo taaw, taaw bari bokkul ñu ne mooy taaw. Tubaar fa kàlla kii nag dafa jur lépp jox kii, fab lépp jébbal kii, kii xamul, kii seetul, kii gisul, fab lépp jébbal ko. Te tubaar fa kàlla muy defar te du yàq jéen. Yaay Umi Xayri ngi ni defar ba mu baax, barke Sëñ Tuubaa. Waaye nag dama ne sama xarit.